Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ñu fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam, naam mën naa ne nag kenn du ko présenté ti ndax doon na koo xam ne ku ràññeeku la. Kooku la ñuy tuddee Cheikh Baye Moustapha Dieng. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam. Dinañ ci ñëw yaatal bu baax a baax ak ponk yi nga xam ne war nañ ko développé. Cheikh Baye Moustapha, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askanu 221 people.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tarkalla. Jërëjëf Cheikh Baye Moustapha Dieng, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane, di lay dalal comme ni ñuy def ak say naataango yëpp. Aca dalal jàmm. Tey nag fas yéene nañoo waxtaan ci lu toll ci ñeenti ponk, waaye dañ koy xaaj ci ñaari pàcc. Lépp ci xam-xam lay des ba léegi. Lii dañ ko yóbbu farale ko ci mbiram ñaan, waaye lii dañ ci dellusiwaat mu jëm ci paj mi nga xam ne yaa ngi koy def, ndax ràññeeku nga ci bu baax a baax. Mbirum xew-xew jamono duñ ko fàtte, mu di actualité ni ñu koy waxee ci tubaab. Dinañ ñëw yaatal ci gis-gis, maanaam li nga gis ci réew mi, bëgg cee waxtaan ñu yaatal. Élection 2022 ak 24 am na loo ci gis lu doy waar, dinañ ci dellusiwaat. Waaye am na loo xam ne gis nga ko, dinañ ci gën a yaatal ci problème yi Adji Sarr. Aja fi may tàmbalee tey bokk na ci mbiram sëy. Suñ nee sëy nag, suñu xel dina dem ci waaye dencalante yi, ñi nga xam ne dañoo bëgg lii di borom kër mu jafe leen, ak ñi nga xam ne bëgg nañu soxna mu jafe leen. Lan nga ci man, Cheikh Baye Moustapha?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi, maa ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeele, di rafetlu sa laaj bu baax a baax. Waaye mbirum jëkkër moom ak borom kër, mbirum borom kër ak ku bëgg soxna, luñ ci liggéey doy na waar trop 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 trop. Defe naa ne ñu ci xam bëri na lool.
Tarkal.
Soo seetloo mën nañu wax ne weekend bu nekk dinañ ñu yëgal takk, te loolu ñun yëpp mën nañu wax ne si suñ buntu la takk ga jaaree.
Macha allah, macha allah.
Waaw, mbirum sëy nag am na luñ ci liggéey. Soo gisee xob yi yaa ngi ko gis, am na ay xob yu ñuy wax xobu guru, mu ngi nii ak lële fuddan la. Am na luñ ci liggéey ba composé ko ak ay alquran yi ñu koy composé. Luñ ci liggéey buñ ko ci defee ba jox la ko càngat bi nga càngoo ko, jël téere bi jox la ko nga takk ko, fuddan bi ñu jox la ko nga fuddanoo ko, balay fuddan bi di effacé ko sa loxo di nga am jëkkër. Loolu kenn mënu si dara, kenn mënu si dara.
Tarkal la, bal bi tàkk, bal ba tàkk nañ koy waxee. Tarkal la. Aca ci beneen ponk bi mooy ñi nga xam ne bëgg nañu, comme que yaa ngi woon ci ñi nga xam ne dañu fudd na pour am borom kër. Aca ñeneen ñi nag ñu bëgg soxna.
Waaw, parce que ñun ñëpp moo xam ku bëgg soxna wala ku bëgg jëkkër, kii nu mu tudd, ku bëgg soxna wala ku bëgg borom kër tamit, loolu noonu yëpp si lii lañ koy liggéey.
Benn bi la.
Lii lañ koy liggéey, waaye nit ki dafa fekk foo xam ne lu koy tere am jëkkër, boo ñëwee pour ñu jëflante, duñ jël lii rek jox la ne la demal fuddanu, jël lii rek jox la ne la demal san, waaye dañuy xool conséquence bu tax mënoo am jëkkër.
Tarkal la.
Suñ xamee conséquence bu la téye ba tax mënoo am jëkkër, ñu fexe ba dindi ko sa yaram. Suñ ko dindee sa yaram, doog di jëflante yow lii. Lii moom fuddan bi yàgg nga fi ko fi gis ak xob yi nii. Képp kuñ ko jëflante nga fuddan ko sa loxo wala say tànk, balay fuddan bi di effacé ko di nga am jëkkër.
Tarkal la. Wax nga ko sa biir wax conséquences yi. Lan moo waral gàllankoor bi? Gàllankoor bi lan lay doon ba ñenn ñi dee yéex a nekk ci seen diggante niñ ko bëggee?
Waaw, tey gàllankoor gi lenn li ñooñ seen jëmmi bopp ñoo koy def. Commencement bi danañ gis ñu leen di bëgg, ñu leen di takk, naan dañ leen takk, ñuy daw naan damay jàng, damay ulli, damay ulli. Waaye nag moment yooyu xam nga ma biddiw jigéen du tout le temps lay fànq. Biddiw bi dafay taxaw si jamono. Jamono bi dafay taxaw, góor ñi danañ la topp, wërsëg dana la yomb. Waaye jamono boobu booy dàqe di daw rek, bu biddiw bu xasee ba effacé wu rek, pour nga amaat loolu doon la dikkal, boo nga amaat ko dafay jafe. Léegi nag ñu bëri jamono ba ñuy toll si sëy, bis nañ góor ñu bëri ñuy dàqe nangam ak nangam nangam nangam, ba jamono xam ne biddiw bi fàq na, ñu bëggaat jëkkër, moo tax mu jafe leen. Waaye Yàlla def na képp koo xam ne xool nañ sa biddiw, gis na sa biddiw dafa dëpp, mënatoo am jëkkër jamono ji te bëgg nga ko, suñ waxtaanee si kàddu ba déggoo si, incha allahu rabbi balaa yàgg dara di nga am jëkkër.
Tarkal la.
Ñeneen ñi tamit lenn moo leen tere am jëkkër, mooy rab àndandoo. Dañu am rab, te rab dafa nekk nit loo xam ne mu ngi ci biir doomu aadama yi, waaye dalay def lu doy war. Rab dina yàqal nit, dina la yàqal yàqal la ba nga xamante ni lépp luy dugg ba ne suba nga ci am ndam, yaakaar ba tas. Da ngay gis ñenn ñi dañuy dugg ci dara ba ne tey lañ ci am ndam rek, seen yaakaar tas.
Loolu rab moo koy def nit. Da ngay gis ne ni di jëflante nit soo képp koo xam ne kii dalaa amal njëriñ, su ngeen jëflante benn yoon ñaari yoon ba nga commencé am si moom confiance rek, nga toog mu daw, dootoo ko dégg wala dootul la gis, wala mu yow si jëm bopp sax yow yaay toog di ko bañ di mer. Loolu rab moo koy def doomu aadama. Waaye suñ ci jëflante rab benn fan laa koy faj, amul demal ma ñëw, benn fan laa koy faj. Ku rab jàpp wala ku jinne jàpp wala saytaane, képp koo xam ne loolu jàpp na, boo ñëwee benn fan, amul demal ma ñëw, amul tey suba, amul rendez-vous, da ngay ñëw ñu faj ko nga dem sa yoon.
Tarkal.
Loolu la ñuy fajee rab. Waaye ku rab jàpp nag nga bëgg jëkkër, suñ ñëwee dañuy dind rab bi wala gàllankoor gu mënta nekk seeram. Xam nga tey kaas bii nii bu setu dos def ñam.
Déedéet.
Wala boo si defee ñam dafay gaaw a yàqu. Nii nii mën nañ ñëw rek ñu defal la nga am jëkkër, waaye est-ce que da nga toog sa sëy ba? Léegi nag ñun dañuy bëgg képp ku ñuy ñaanal pour nga am jëkkër, boo amee jëkkër nga toog fa. Moo tax gàllankoor gu mënta nekk seeram, moo xam cat la wala làmmañ la wala jinne la wala saytaane la ak lu mënta nekk loo xam ne lii gàllankoor doomu aadama la te jógewut ci Yàlla, dañuy fexe dindi sa yaram ba mu set wecc, doog a jëflante ak yow mbirum jëkkër. Ala kulli haal ak kum mënta doon, suñ ci jëflante balay fuddan di weesu, danga balay fuddan ba di effacé ko, di nga am jëkkër.
Tarkalla, mu ngoog. Jërëjëf Cheikh Baye Moustapha Dieng, am na solo ci ponk boobu nga xam ne ci lañ desoon ba léegi di ci yaatal, waaye damay ñëw ci beneen ponk bi nga xam ne doon na jafe-jafe ci biir réew mi, waaye la ci rawate bitim réew la, suñu mbokki moodu moodu yi. Lan nga leen di baaxee ci mbiram papier?
Waaw, loolu de papier de luñ ciy liggéey doy na waar trop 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 trop. Gannaaw liggéey bi nag moo gën a moo xaw a tàng. Waaye waxuma la papier sax, waaye ku nekk bitim réew wala nekk Sénégal am ndomba tànk boo soxla, am looy lijjanti mu jafe, suñ ci déggoo si kàddu balaa yàgg dara, bu la neexee bul fay, bàyyil ba gis. Man maa ko wax fii, télé lay waxee.
Waxaat ko, bàyyil ba gis nga door a fay.
Man maa ko wax fii, seen télé lay waxee, sama numéro téléphone ñu ngi ko yor.
Tarkal.
Kum ci neex bul fay, bàyyil ba gisal sa bopp sa résultat doog de fay. Soo gisalee sa bopp boo fayut ma yàqaat ko. Damay wax lu leer.
Lu jafe. Tarkal la.
Kum neex bul fay. Moo xam këyit nga bëgg wala ndomba tànk nga bëgg wala nga bëgg benn bërëb boo xam ne yaa ngi fa bëgg a duggee mu jafe si yow, nga bëgg ko dugg mu jafe si yow. Suñ jëflantee ma ne la temps laa koy liggéey nga dégg ko. Fekkee am na sarax nga génnee sarax. Mbirum fay bi bu la neexee bul fay, bàyyil ba gis. Mbirum fay bi bul fay, bu la neexee bàyyil ba gis. Ñu doog ci dugg. Ala kulli haal mii këyit luñ koy liggéey moom yomb na. Lu mu yàgg-yàgg du def 21 fan këyit.
21 jours bal bi tàkk.
21 jours mooy 21 fan.
Waaw.
Bal bi day tàkk, këyit day génn.
Tarkal la.
Moo xam këyit yooyu lijjanti la, wala bërëb booy lijjanti mu dëgër, wala këyit yoo déposé mu dëgër, ak loo xam ne lépp loo xam ne doomu aadama place booy lijjanti sax mu jëfa, buñ ci déggantee insha allahu rabbi, bañ déggoo si kàddu ma yor sa tur ak fi nga ko déppoo luñ ca def, wala lazim balay mat 21 fan bal ba tàkk. Loolu moom ñi may seetaan te déglu ko yàgg nañ ci jëflante.
Tarkal la.
Gis nga jaaru bii ma takk, genre bii nii dama koy kii wan leen ko bii.
Aca.
Tey jii nii du moom rek jaaru bi lañ lay takkal nii suñ koy liggéey. Waaye nag tey man maa ko liggéey ba mu nekk lu rëy nii nii. Waaye suñ koy liggéeyal nit ki dañ koy nu mu tudd defar ba mu méngoog jamono ba mu tuuti bu yem.
Waaw.
Jaaru bi ñu ngi ko tëggee alhamdulillahi. Ñëpp xam nañ ne sirru xaalis wala sirru am-am bu si gën a gaaw mooy faateetu kitaab. Jaar bi nag ñu ngi ko tëggee faatee ak ñaari tur Yàlla yi nga xamante ni mooy ubbeekaay, mi fattaaxu ak rasaaxu. Jaaru bi xaatim bii loolu lañ ko tëggee. Te nit ki boo koy ñaanal te xamoo ban xaatim nga ko war a dimbale, nga ko war a ñaanalee, da ngay bind ba sonn moom mu sang ba sonn du gis dara.
Njëriñ la dëgg lan moo tax mu jóg jaaro bi?
Jaaru bi pour am-am rek, moo xam nag bépp koy xeetu am-am, alal ak xaalis ak këyit ak kër ak oto, bépp xeetu am-am daal, jaaru bi loolu moo ko tax a jóg. Jaaru bi du moom kese, dafay ànd ak cangat. Cangat bi 9 jours lañ koy sangoo. Yenn saa yi ma bindal ko nit mi sangoo cangat, parce que cangat bi moom la ñuy sangoo ba cangat bi jeex, ñu doog di commencé jaaru bi. Nit ki day commencé cangat bi di ko sangoo di ko sangoo balay cangat bi jeex mu ne ma est-ce que sëriñ bi jaaru bi jarati na ko ngir doole cangat bi. Waaye nag buñ la ko joxee nga koy sangoo, duut dañ lay bàyyi noonu rek nga koy sangoo de. Dinañ toog pendant 9 jours yoo xam ne dañuy toog fii jàppal la dog ci kurus gii si ñetti tur yi, alhamdulillahi, fattaahu, razaqu.
Tarkal la.
Waaye am na lim buñ koy liggéeyal. Suñ ko liggéey, wala lazim balay mat 3 weer, yow 3 weer di nga toog ba ne waa man lan la lan la lan la. Nit ñi nga nekkal sax ñooy gis sa changement, gis sa am-am, bañ na waa kii moom si lan la nekk fan yi.
Tarkal la. Ma. Tarkal la.
Lépp nag si jaar bi lañ koy liggéey. Te ñun Yàlla dimbali na lépp lu ñuy liggéey alquran lañ koy liggéey.
Macha allah.
Fii ngeen ñu fekk ni bërëb bii ngeen ñoo fekk ni fi këru daara la. Lépp lu ñuy liggéey si alquran lañ koy liggéeyee. Lépp lu ñuy liggéey si alquran lañ koy liggéey ak xas ak reen ak sunguf yi ak suñ kii nii suñu kurus.
Tarkal la.
Liggéeyuñ deret, defuñ ay kii nu mu tudd zulmaani ak déedéet. Xam-xam bu leer nañ la ñuy liggéey. Te it bañ si commencé liggéey ba léegi moom la ñuy liggéey, wàccuñ ko, te ñëpp ñu ci liggéey, ñëpp képp kuñ ci liggéey Yàlla ngi la si may résultat.
Macha allah. Tarkal.
Alhamdulilah, loolu ñu ngi ciy sant bu baax ba émission buñ mënta def soo xoolee commentaire yi wax dëgg ñu ngi siy wax wax yu rafet. Loolu nag sant Yàlla la bu baax, alhamdulilah.
Tarkal la. Acca, mu mel ni loolu bokkoon na ci ponk yi ñu waroon a développé. Rab jot nga ci xuus ba jaar ci, yaatal nga ci bu baax a baax. Acca, damay ñëw ci mbiram actualité, donte li ñu waroon a waxtaane waxtaan nañ ci ba pare. Lan nga ñu mën a wax maanaam sa gis-gis ci réew mi jamono ji mu toll nii?
Waa sama gis-gis réew mi moo xam mbirum politique wala actualité. Maa ngi digal Sénégal yi yëpp ñu def ndànk. Ñu def ndànk surtout si réseaux sociaux yi, surtout si réseaux sociaux yi, surtout xale jigéen ñi. Maa ngi leen digal ku ko mën a wàññi nga wàññi ko, wala képp ku si génn boo mënee mun sa muur say cër nga muur ko. Parce que réseaux sociaux yi ñun rek moomuñ ko.
Ndax lan noonu loo gis?
Gis nga doomu aadama bi nu mu yoree téléphone am, noonu la jinne yi yoree seen téléphone di dugg ko génn. Te suñ ci duggee gis mbirum doomu aadama loo xam ne suñ ko intéressé luñ bëgg si yow dañ koy def. Technique mu ngi dox si mbedd mi, doomu aadama mu ngi dox si mbedd mi, fekk rey nañ ko bu yàgg, jinne yi naan nañ ko bu jeex takk.
Déet waay, looy wax ni?
Waaw, am na kii dox yenn saa yi moo tax nga toog tey ne gis démb nit ku dugal vidéo, suba nga xëy ñu tàggale ko, fekk ne jinne yi naan nañ ko ba jëmm ji rek mooy dox. Yenn saa yi nga gis koo xam ne day def day dof sax. Loolu noonu yëpp nit ñi nag ñenn ñaan dañ kaa sànni kortu, ñenn dañ koy ragal, waaye jinne yi ñoo dem ba dugg si biir doomu aadama yi. Kon nag loolu ku moytu te jinne mënu la dugg, ñett la mën a duggee doomu aadama, moo xam sa jumbax wala sa dënn wala sa kaw bopp bi. Léegi nag say cër bi feeñ pour mu dugg la dafay yomb. Te jinne nag mënul la jëriñ dara lu yàqal la. Gaa doomu aadama dañ ko yilif, doomu aadama moo mën a mooy xalifaam si kaw suuf, waaye nag moom mën na ñëw yàqal doomu aadama. Waaye day nekk day fekk nga nekk doomu aadama bu sàggan sa bopp. Kon nag maa ngi digal bépp ndaw wala mag ñu moytu réseaux sociaux yi bu baax a baax a baax. Ku ko moytu ah
Bokk na lii daal, bokk na ci li nga gis ci réew mi daal.
waaw. Waaye tamit si mbirum politique tamit am na lu ci gis.
Tarkalla. Acca, foofa laa ñëw sax, ma ñëw ñu yaatal bu baax a baax, doguma la Yàlla bu la Yàlla dog, ci élection yi nga xam ne dëgmal nañ ñu ko, mu di mën naa ne élection locale yi 2022 ak 2024 yi présidentielles yi. Foofu lan nga ñu ci mën a wax?
Waa 2022 mooy élection yi di ñëw. Waa élection locale yi.
Élection locale yi.
Boobu nag gis naa si ay mbir. Gis naa si ay mbir lool. Waaye si ki ma njëkk a gis ay mbiram mooy ku ñuy wax kooku nekk kii Barthélémy Dias. Barthélémy Dias. Kooku su ma sañoon, su ma amoon ku ko jege, mu ut ñaan bu baax a baax a baax. Bu amut ñaan bu baax a baax, élection yi bii ñëw dina ko fekk si gàllankoor yu métti métti ba du ko tal.
Déet waay.
Parce que gaa yaa ngi ci kawam lool te dominer nañ ko. Barthélémy Dias mooy ku dëkk Mermoz, xaama Sacré-Cœur.
Mermoz waxoo luñ mën a dégg de.
Mermoz, voilà. Su ma sañoon wala entourage am, nañ jug si moom mu jug si boppam. Buñ jugut si boppam élection yi di ñëw 2022 yi du ko fekkee, wala bu koy fekk dina ko fekk sax, mais du ko fekk mu tal élection yi. Gaa yaa ngi ci kawam te dominer nañ ko lool. Ousmane Sonko tamit moo xam 2024 ak yooyu, wax dëgg biddiwam fànq na pour mu jël réew mi, mais taxaw. Tey man ngeen gis biddiw mu leer naññ, ñu wóor na tey ji buñ defoon élection Ousmane Sonko day gagné. Waaye tamit suba nga gis ko ba buñ defee élection sax doo ko gis troisième position. Te it bu deful attention tamit élection yi pour mu bokk si du yomb de, parce que gaa yaa ngi fexe ngir nuñ fexe ba du si bokk.
Ndax lan noonu? Loolu loo gis la.
Te loolu am na ñoo xam ne ñu ko jegele ñum naan ñii dañoo dem ànd ak moom, ñii dañoo dem ànd ak moom, ñim ànd ak sax am na si ñoo xam ne nuñ fexe ba effacé ko samp seen bopp. Su ma sañoon moom it mu jug, moom it lu muy génne sax waxu mu jug si boppam, waaye ay sarax yu ndaw lañ ko gis, parce que gis nañ ko fi mu xeex ak ay ñenn si wàllu état bi, xeex waxuma xeex wàllu baatin, xeex nii sum xeexu zahir. Gis nañ ko mu xeex xeexu zahir, gars yi dominer ko lool, te loolu nekkul ngëneel si moom.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, su ma sañoon mu jug si boppam, wala képp koo xam ne jege na ko, ñu xool nuñ jugee si boppam. Am na ay sarax yoo xam ne gàllankoor yoo xam ne il faut ñu defal ko si sarax mu génn. Moom bu ko neexee nag ak ku mënta doon nañ ko wax sarax yi rek, ak fu mu ko mën a defee na ko def. Parce que jamono jii nii dafa laaj pour ñu samp ko.
Tarkalla.
Ñu ngi naan ay awsa yi nu mu tudd, ñii samp nañ ko ak ñii samp na, sampaguñ ko. Ñu muy xeex ak ñoo ko ëpp gannaaw téeméeri yoon, ñoo ko ëpp gannaaw téeméeri junne yoon.
Moom Ousmane.
Sampaguñ ko. Luñ ko samp samp, suñ ko samp un mois ñee dañuy ñëw Sempi ko si benn fan. Moo tax su ma sañoon mu jugaat ci boppam carrément. Ousmane Sonko nekkul nit koo xam ne dañuy ñëw tuural ko deret Sonko, parce que biddiwam dafa leer nañ, biddiw bu set wecc la nekk. Kooku dañ ko war a jàppal kurus, jàngal ko alquran, jàppal ko kurus, ñaanal ko Yàlla. Sarax yu mu laaj ñu génne ko jox ko doomu aadama yi. Moom suñ ko defalee di moom, ah, gis naa ne lu si kanamam nar na neex lool, waaye tamit loolu bu amut waxuma ne du neex, waaye tamit allahu axlam, Yàlla xam.
Acca, mu ngoog. Mu ngoog. Acca, ma ñëw ci soxna si ndaw siñ naan Adji Sarr, nga xam ne du doon pënd la ba léegi ma ne wureegut, yëngu yëngalaatal nañu ay bagaasam, problème yi ñu ngi gën a bëri ci boppam. Ndax fan yi rek ñu ngi naan il faut ñu génne ko kër gi mu nekk, dem jéem ko rawale ci feneen foo xam ne war nañ ko faa mën a nëbb, waaye xel mi dalut te nit ñi ñu ngi ci kawam ba léegi. Lan nga ñu ci mën a wax? Problème am yi bëri nañ fi mu toll.
Waaw, Adji Sarr man dama ko yërëm, wax dëgg dama kaa yërëm lool. Te su ma sañoon ay mbokkam lay wax ñu ñëw jël ko delloo ko seen kër bàyyi mu dem toogi seen kër. Su ma sañoon mbokkam, ay mbokku deretam, ay baayam ak yaayam ak nijaayam yi, ñu ñëw jël ko delloo ko seen kër.
Est-ce que loolu dina doon lu yomb?
Sinon buñ ko kiiwut ñii dañ koy sacrifier, parce que déjà sacrifier nañ ko pare. Buñ ko jëlut wala bu defut attention, ah, luñ gis si kanamam baaxut. Kenn ñu wutul toog nag tudd na diw day lii wala diw day lii, waaye su ma sañoon ay mbokkam nañ ko jël téewaat ko, seen doom la, téewaat ko, defaraat ko, parce que nit la ba léegi mu ngi si société bi. Waaye niñ ko bàyyee nii, ñii dañ koy sacrifier, dañ koy sacrifier. Loolu laa si wax. Su ma sañoon ay mbokkam nañ ko jël. Sinon lu si kanamam nekkul doo xam ne daal lii neex la, lu si àddunaam sax neexatul. Waaye nag suñ ko defarul dina gën a métti lool, te bu gënee métti ay mbokkam dinañ gën a sonn.
Kon daal problème am yi gisagoo fu mu saafara.
Non, non, gisaguma ko de, wax dëgg gisaguma ko de. Adji Sarr dañ ko war a sangaat dëgg, dafa war a am ay ñaan dëgg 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 moo ko si war a génne. Du ay sarax naan il faut ñu ñaanal ko coow li, waxuñ fay coow li côté Ousmane Sonko de. Xam nga nit ñi luñ fàtte, dañoo fay coow li côté Ousmane Sonko, waaye fayuñ coow li côté Adji Sarr. Adji Sarr dañoo wote war a fay coow li si côté am, waaye fekk fayuñ coow li si côté am du baax si moom. Coow li dafa war a fay carrément si côté am.
Mu ngoog. Acca, jërëjëf Cheikh Baye Moustapha Dieng, am na solo. Acca, ci tey nag ci lan ngay tàggatoo? Doo doon tàggatoo?
Waaw, lu ñu tàggatoo, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, di rafetlu tamit yéen seen déplacement bi nii ngeen jógee ba bu sori ñëw seet suñu ko. Te loolu noonu yëpp dara waralut ko, waaye mooy ëttu xam-xam rek ngir dimbale jaamu Yàlla yi, parce que man émission sax télé yi gëj naa si génn, yàgg nañ ma oo lool, waaye tamit yéen def ngeen effort bañ def loolu it, maa ngi leen ci sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Waaye tamit di ñaanal Sénégalais yi, waaye di dénk xale yi jigéen yi surtout ku si man di muuru, di muur seen cër yi ñu koy def, parce que déegi bëri na, élection yi bëri na, xale jigéen yaag xale góor yaag yëpp ku si man di muuru mu koy def, wala soo ko manul ba booy génn na nga muur sa bopp. Sacrifice bi bëri na, suñ ko defut weer bii ñuy dugg 2022 bi nii déegi dina bëri lool. Loolu nag maa la ko wax fii, surtout ay ndaw, surtout deeyu accident,
Surtout atu 2022 bi.
2022 bii nii ñuy dugg si, xale bu jigéen bu si muurul sa bopp bi, wala xale yu góor yi ku si bàyyi caaxaan, déegi dina bëri lool. Loolu man maa ko wax, nañ xaw a moytu, déegi bëri na lool, parce que déegi du nangam, waaye sacrifice yu ñuy def si kii bi moo bëri. Maa ngi digal tamit chauffeur yi, képp koo xam ne ku si man di dawal oto, bala ngay yéeg sa oto nga yeesal njàpp. Ku ko def di nga yéeg, di nga dawal ba foo yegg te doo def soog. Soog bu si am xamal ne dee dina si am, parce que nit ñi xamu leen, jinne yi ñooy dox si biir mbedd yi di dóor volant oto yi, nit ñi di mbëkk, accident yi doo xam sax nit ñu mën a ku la dàq dawal moo la dàq def accident. Loolu nag jinne yi la, jinne yi ñoo xaftalu, parce que ñiy liggéey zulmaane yi si dëkk bi moo bëri ba jinne yi génn xaftalu di rey nit ñi. Loolu nag maa ngi ci digal bépp sénégalais nga moytu ko, te ñu ànd ak ñi ànd ak set. Ma leen digal ku si nekk foo tollu del takkoo ak njàpp, musiba ak gàllankoor àddina yëpp Yàlla dina la si musal. Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm.
Jërëjëf.
Wa axiru daxwaam an alhamdulillahi rabbil alamin.